Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, dóor na. Diop 2 dóor na. Mor a ngi dóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi dóor ci suuf.
Waaw.
Da koy dóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daayatu Moustarchidine moom Moustarchidaat, muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla ar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi nga xam te ñoom ñoo tawat, yal na Yàlla fëgg seen bopp, ñu caabi féete ginnaaw, yal na leen Yàlla génne ci barke yonent bi. Ba tey dañuy woyalee di leen doxal li nga xam te ne moom mooy actualité. Tey nag ñu ngi fii si Thiaroye, ñëw seet si ki nga xam te ne mooy Père Khadim Ndiaye. Kon ni ma ko waxee rek, nekk koo xam te ne à chaque fois gars yi dañ koy déglu, nekk suñu xarit, ba lu ci xam te ne rek am na ci li nga xam te ne moom mooy ci làmb, dañu am contentement dégg ko suñu micro. Di ñaanal ñi, di nuyu ñi nga xam te ñoom lañ fekk, suma grand bi, xaritu Ama Dia bi, Lay Ndiaye, ak suñu grand raay bi tamit, ñu ngi koy ziar moom it bu wér a wér, du di ziar ñëpp. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak moom làmb, li ci biir làmb instant bi fu mu toll, coow li bari na, dañ ko bàyyi mu nuyu, ñu waxtaan ak moom. Tonton Khadim, maa ngi leen.
Waaw, jërëjëf Fatma Dia, maa ngi lay fay di wax ni baatu onze billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu ñeenti waajur, suñu ñetti waajur yi fi jóge, Yàlla neen Yàlla xare àjjana te yéexanu. Suñu baay bi fi des, Yàlla na Yàlla guddal fanam bu mu séddale dara ci ginnaawam. Di sant sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalifa kullu murit, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wér, Mbacké Balla Aïssa. Suñu buntu ci sëñ Touba muy sëñ Modou Habib, xalifa Darou Rahman, sëñ Cheikh Mbacké Darou Rahman, Yàlla na Yàlla yokki leeram. Di la nuyu tamit Fatma, di nuyu sa caméraman Khalil, di nuyu Baye Bamba ak Rasoul, sama xarit bi ma ñëwee moom nga ma njëkk a laaj. Kooku koo xamul ni mu la def rek, ni mu la def a tax. Sànq di nuyu tamit sama xarit yi toog, Laay Pythagore ak Ablaye Ndiaye, xam nga, di nuyu Thiané Séri Moon Ndiaye, xam nga, franchement tey fii lañ toog di tey di baaxantal daal, xam nga. Mais lii ginnaaw Yàlla ak yonent bi bu amee tey, yaay papa ba Baye Bamba ak Rasoul moo tax. Ndax Fatma, yow émission yi ñu mës a def yëpp fii lañ ko mës a defee. Ci la ba Père Bakar yi ñu toon naan ca fenêtre war nañ ko peinture ak yooyu quoi. Xam nga yooyu tamit dafa neex di wax di Baye Bamba ak Rasoul, man mënatuma ko fay, dama koy bàyyi ak Yàlla. Li tax ma di ko bàyyi ak Yàlla mooy dafa ñëw fekk fu dara newul mu def fa dara. Xam nga, di ma taxaw, di ma soutenir, di nuyu Bamba ak Rasoul ak jimo yi, di nuyu seen yaay aaw buuru këram, muy jigéen ju mën góor, jàppale borom këram, di ñaan toujours Yàlla na ko Yàlla jubóole ak borom këram. Di sant ñaareel bi tamit, xaritu jëkkëram Mbàkke balay sa, Yàlla na ko Yàlla taxaw. Kooku daal doyatuma seede. Di sant Sana Camara ca États-Unis, moo njaay directeur. Di sant Sana Camara ak jabaram, moo njaay directeur, ak Adama bi nga xamante ni taalibe Alwalid la, Maane Ndiaye. Xam nga, barki démb la jógee nekk ca Bordeaux, barki démb la fi jógee ñëw ci ba ci man, yëkkati ay teraanga jox ma, te ci réseaux sociaux yi rek lañ xamante. Di ko sant, di sant sama xarit yëpp, sama nit yu baax yëpp daal, ak diaspora bi ñëpp, maa ngi leen di ñaanal Yàlla. Xam nga, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Di sant tamit mbaykan loo mu papa Badaloo, sama xarit. Di la nuyu Fatma Dia, ndax yow sama jigéen nga, sama rakk nga, sama xarit nga, ku xam sa bopp, gëm sa bopp. Man looloo tax nga gën ma neex, da nga xam sa bopp ba pare gëm sa bopp. Gis musuma laa dégg ci daray ñàkk fayda, musuma laa dégg ci daray caaxaan. Dëgg rek a neex Yàlla, xuleel xaqamulaw kaaramu ran. Lu ne nag wax nañ ko sama digganteeg yow, mais musuñu seq daray ñàkk fayda, lu dul nga nekk sama rakk, ñëw jël ma, pare dem def sa liggéey ba mu rafet, ba pare nekk sa partenaire. Tey bu ñu demee ba ci biir, ba ci xóot nag, ba ci biir, dinañ waxtaane nag ci biir. Di ñaanal, di nuyu Laay Fora, nga xam ne doomu ndey Siteu la, yàpp may kii sama kër gépp, di nuyu ay jabaram, aw buuru këram ak ñaareel xaritu ci këram muy Laay Fota Fora. Di nuyu Abdou Seck ca États-Unis. Siteu, Yàlla na ko Yàlla may ndam ci contre Modou Lo. Te combat bi damaa teg tarkindaa yi ne le man Xaadim personnellement, ginnaaw Yàlla ak yonantu bi, sama combat bopp la man.
Kon yaay tarkindaa bu mag bi.
Maay bu mag a mag, maay bàyyi, maay maami tarkindaa yi bopp. Bu mag si wee, maay maami tarkindaa yi.
Yaay maami tarkindaa.
Sànq ba léegi maag sama doomu ndey yi ñu ngi ciy waxtaan, ndax ñii tamit samay doomu ndey lañ, ndax maag ñoom la woon démb ak tey, ñoom mettiwul ñu daw. Kon Yàlla nañu Yàlla jàppale quoi. Déedéet.
Acha, nuyoo bi am na solo, mais fi may njëkkee ak yow tonton Khadim mooy làmb li ci des bareetul.
Gis nañ ni gars yi ñu ngi di xool assemblée am na fi sax, assemblée générale am na fi bi nga xam te ni waa CNG ñoom ñoo ko defaroon pour lépp, pour mën a defar li nga xam te ne moom mooy saison bii di ñëw. Coow li bari na, Bira na dem na toog, mandaam jeex na, mais loolu nan nga koy déggee?
Waaw, ni ma koy déggee mooy ku nekk sa xalaat rek ngay wax. Xam nga, man damay bëgg rek Bira muy jël ay responsabilités am. Man mu dem sax bëggatuma ko. Waaw, non, bëggatuma sax mu dem. Na toog gérer. Xam nga li ma bëgg mooy engagement yu mu xas a jël ci mbër na ko def. Lu mu xas a wax ci mbër dogal ko nañ ko def. Xam nga, mais lenn rek lañ leen di xaw a kii, dagg bi metti na. Xam nga, te dagg bi tamit war nañu mën a buñ paree bu ñu def seen assemblée générale, ñu ne kat mbër mi, mbër yi, temps bi, temps maanaam at miñ fi def yëpp, lii lañ daggee mbër yi, lii lañ ci def, lii lañ ci def, lii lañ ci def, licence yi, xaalis bi nangam la toll, def nañ ci nangam, def nañ ci nangam. Loolu day nekk luy jëmale làmb kanam. Mais xam nga, te tamit sooy balaa ngaa jëlati benn décision ci mbër, ah, na jaar ci ay manager am wala président équipe ba, nga oo leen, taaj leen, ne leen lii tuuma bii ak tuuma bii la ñuy toppe seen mbër, lii la def ak lii ak lii, moom lañ lay toppee. Ndax gendarmerie bi nga xamante ni mooy gendarmerie nationale, di police, di magistrat, di avocat, bu ñu la waree daan dañ il faut que ñu jël la, convoqué la ba ci bureau bi, ñu ne la lii lañ lay toppee ak lii lañ lay toppee, nga tontu ci, n'est-ce pas? Du loolu te ñoom ñoo fi ne. Kon nag dama bëgg rek CNG di doxale noonu, te ñuy pencoo, di waxtaan, di diisoo, bu ko defee làmb jëm kanam, ndax làmb kat dafa war a dox, warta dellu ginnaaw.
D'accord. Beneen bi mooy gis nga fan yi li nga xamante ne moom mooy coowal meilleur lutteur, que ni Modou Lo mooy meilleur lutteur. Coow li bari na, ku ci mel ni Modou Mbaye génn def ci sortie na Modou Lo du meilleur lutteur, Modou Lo roi des arènes la, dañoo war a may xale yi nga xamante ne moom mooy seen chance. Dégg nga coow loolu que ni meilleur lutteur du meilleur lutteur, loolu nan nga koy déggee?
Nit ñi dañu amul xel. Xam nga, Modou Mbaye dafa juddoo ci ñaari gox. Dafa juddoo Pikine, màggee Grand Dakar, doon nandite. Xam nga, di xale boo xamante ne nag xale bu loxoom set la nag. Bu ñu waxante dëgg rek te Yàlla tax, Modou Mbaye musul wax luñ koy xeebe. Ba mu nekkee ci làmb ji, nekk xale di ñëw Iba Mar sol ay plastique, ba léegi ku mas a dajeel respect la la jox. Man mii respect la ma mas a jox. Maag Bécaye, pourtant maag Bécaye dañuy xuloo rek, ci xuloo rek lañ dëkk maag moom. Mais Modou Mbaye, heure bu ma gisee ak rakkam yi, beneen frère am bi, père rek lañ may wax, jox ma cër. C'est que Modou Mbaye ba mu ne ba bañ déggee rek ñu ne may lutteur amul, du Modou Lo, mais Modou Lo mooy roi rek, waroon na ñoo xam ne kii dafa bëgg a yëngal game bi. Mais ñi nga xamante duñ dara, Modou Mbaye leen ëpp importance, ku ne génn di rey sa làmmiñ, di ratatati, di wax, ah, yow mosoo daan 10 mbër, mosoo daan juróomi mbër, ah, kenn ab drapeau sax mosoo ko bëre, saako ceeb sax mosoo ko bëre. Ah, tey Modou Mbaye, tey da ngay gis sax bu booy bu mbër yi bu ñuy bëre sax, ku ci daanu sax mu xool ne yow mii daaw li nga defoon ak ren sa performance baaxul sax, dina la ci biir micro am dina la ñaaxaale ne la daaw lii nga defoon ak lii, lii nga bàyyi ak lii, conseil la tuuti. Sérieusement parler, nañu waxante dëgg rek, maa ngi moom am nañ ci jàpp bu mel ni ci contre Reug Reug Sa Thiès, mais dëgg la wax, ndax bi Sa Thiès, c'est que leen rek laa ko doon kontaane, bi Sa Thiès ak Reug Reug, ñu ne Reug Reug def na quatre appuis, mais Modou Mbaye dane man de li ma gis Reug Reug def na quatre appuis, mais décision arbitre la ñuy xaar. Man maa génn dal ci kawam rek pour bëggoon a ma fi suñu pour bañ mu masquer suñu victoire, ndax boobu ñun jox nañu victoire bañ ñëw. Xam nga, mais ku ne xam ne ni après bañ demee ba ci biir, bu dee wax ko dëgg laa, damay xam ne Modou Mbaye am na dëgg ci man. Sérieusement parler, xulil xaq mu law kaara mu ran bis day ñëw da ngay layoo sa ndeyjoor. Nañuy waxante dëgg tey wax dëgg. Modou Mbaye waxu fi lu aay bañ koy acharné ci kawam nii. Nañu waxante dëgg, waxu fi lu ñaaw, waxu fi lu bañ naan ko ay tuxkatu yamba. Modou Mbaye kenn mosu koo gis mu tux yamba. Xale la, mi ngi yor otoom di liggéey, yori jeegam di defar ba mu baax. Dafa bokk ci làmb nag, xam làmb nag, war a wax ci làmb. Défendre ma ko de, ndax ëllëg bu defee lu du yoon maa njëkk a dal ci kawam, mais bii ma gis defu ci dara. Ku ne xam ne ni Modou Lo mooy le roi, mooy roi des arènes. Te roi nag mënoo nekk coupe du monde mënta am ba pare nga jël coupe du monde ba pare te nekk ko meilleure équipe du monde. Nañ waxante dëgg. Kon Modou Lo bu paree def performance boo xamante ni bu rafet la, daan ñaari champion yoo xamante ni ku ne xam na ni ñooy làmb, mu ñëw daan leen ci menn at, ci lu matul 2 mois, mais da ngay xam ni kii il est vainqueur, sérieusement parler. Kon mu ñooñam yi nga xamante ni ñooñu Modou Lo yi nga xamante ni ñooy génn di xas Modou Mbaye, ñoo war a génn, te ëllëg mën nañu gis Modou Mbaye mi dem seeti Modou Lo, tàllal ko micro.
Du ko mën a bañ. Ay xarit lañ, kon nañ bàyyi yu ñaaw waay, nañ bàyyi surtout détail. Te damay gis borom gémmiñ googuy tooy nekk ca bitim réew doon fi wax naan ay colomotif, xam nu ñu koy waxeeti sax, nu ñu koy waxeeti sax le motif. Mais bi mu fi kiyee, mais maa ngi Modou Mbaye rek a génn, maa ngi Modou Mbaye rek a génn, keneen génnul. Modou Mbaye moo njëkk a génn wax. Boobu am na ñoo xamante ni ñu ngi ci biir làmb, dañ ko doon oo ah copain waa bi yooyu, man bokkuma ci. Ay ponkal fii ci ay ponkal yu mbër fii ay nit. Waaw, Bakary naa def coach ba bokkuma ci. Bakary rafetal ko waay. Te Modou Mbaye dafa taxaw toj kaas yi. Man maa génn na ku fi yor, koo fi yor kaye mi ngi c'est libre, ndax boobu xam naa ni dara amul. Nañ bàyyi yu ñaaw yi ñuy wax. Am réew dañ ko war a defar toujours. Bàyyi Bamba ak Rasul danaa ma Xaadim, yow sa voix man damay bëgg toujours di dégg ci yow ngay defar lu baax, di wax lu baax pour ñëpp mën di copie ci yow. Te yaakaar naa waxaguma luñ may jéppee boobu ba léegi. Li tax ngeen ma mën ma tàllal micro te Fatma Dia bëri na lu bëri lu ma la doon wax ci làmb ci diggante daaw ak daawaati géej. Nañ waxante dëgg rek, lu bëri lu ma la doon wax ci làmb, Fatma Dia, tey yaa ngi koy gis. Tey lu bëri doon naa la ko wax ne la booy ut ñu bëggante wu rek dugal ci làmb, soo ut ay défaillant rek dugal ci làmb. Làmb, nañ ma baal ci kàddu gi, làmb rek ngay dugg gis ci ay hypocrite. Xam nga, ànd ak nit ba pare di gor tànk, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Looloo gën a danger ci àdduna. Mais dañu war a bëggante. Làmb ji ñun moom la ñu am. Làmb ji mbër yi war nañu, ñun man ñun bëri nañ ba bàyyi bëri, mais xale yi ci tombeek ay millions, ay millions, ay 100 millions ak 200 millions, mais nañ leen ko yéene, accompagner leen ko, nañ leen ko yéene. Xam nga, nañ leen ko yéene. Xam nga, te xam ni làmb ji période la boo xamante ni ñii ñoo ci toll. Ñun liñ mën rek accompagner leen. Di nuyu Baye As Ndaw Ndukumaan, borom boisson original, gis nañ ñi mu jàppee làmb ci. Waaw, kon loolu dañ mën tamit lu dul ñaanal Baye As Ndaw Ndukumaan. Xam nga, man li tax mu fonk doomu daara yi, ku mel ni ay Baye Bamba ak Rasul, ay doomu daara lañ, dañoo jàng ba yëy kayit yi alxuraan ba pare yor seen i société, ak ñam Baye As Ndaw yor seen i société, doo leen dégg mukk ci lu ñaaw, doo leen dégg mukk ca ña ngay jël alal réew mi di ko pare pare, te kuñ tane ñi ngi lay dimbale. Kon ñooñu ñooy garmi yi, waaw.
Léegi dama lay bàyyi nga pause naan sa taaya, ñu ñëwaat.
Non, mën nañu wax ataay yi moom yàqu ci dara. Waaw.
Acca, gannaaw ci loolu, nee nga yow yaay maamu tarkindaay. Modou Lo wala jàmmarloo ak ki nga xam te ne moom mooy Siteu. Ñu gis Siteu dafa entraîné ba ñuul. Te Modou nag benn jaaxalu ko, wax dëgg Yàlla, ku daan Ama, daan Ama Boy Niang ci tàkkusaan yoo xamante ni 5 heures 6 heures, tarkindaa bi jaaxalu ko. Ñu gis Modou nag, dégg nga lu ñu wax, nee na bii mooy gën a yomb. Mais yow dégg yaay maami tarkindaa yi ci côté préparation, te Modou instant bi yaram bi nag dafa gën a tàng, te gis naa Modou dafa commencé ñuul ko.
Na yor ay xal bu ñëwee fekk fi sawara.
Nga ni?
Na yor ay xal bu ñëwee fekk fi sawara. Xoola xale yi dañ maa namoon nag, damaa gëj fii nag.
Ngaa gëj a génn.
Pendant un an ngi nii génnuma.
Macha Allah.
Moo tax gis nga xale yaa ngi fees del nii. Kon loolu sant Yàlla la.
Dëgg la.
Xam nga, di leen nuyu tout tànk yi dañ maa bëgg. Xam nga, koñ bee moom noonu laa fi mel. Mais gis nga combat boobu, du ñaanal Modou Lo, di ñaanal Siteu, ñoom ñaar ñëpp Yàlla defal leen jàmm, may leen wér, may ko supporter yi, may ko promoteur bi nga xamante ni mooy bailleur bi, muy Mansour, di xale bu ñu yar. Ku sa nañ ma baal ci kàddu gi, papaam bi ko jur muy père ba daa yaru ba pare, Mansour ñëw yaru boole ci.
Macha Allah, kenn du moom de.
Kenn du moom, wax dëgg Yàlla. Mais gis nga combat boobu, li ci nit ñi séntu, day nañ séntu weer mu kaamil.
Dañ weet séntu weer.
Mu kaamil.
Looy wax noonu?
Man Xaadim maa la wax loolu. Illaahi nañ séntu weer mu kaamil, ndax Modou Lo c'est un grand champion. Mais mi ngi dajeeg ndaanaan boo xamante ni Sénégal bàyyeeguñ ko xel guddi yi. Siteu màgg na ci xel, màgg ci fit, màgg ci xeex, màgg ci compétence ak performance.
La ilaha illallah. Mais kon mais Modou kon li mu réussir si ñaar yi mënu ko réussir ci.
Déedéet, bokkuñu.
Est-ce que bëree benn la?
Bëri yi sax bokkuñu.
Léegi indil différence.
Différence bi ma la ci mën a indil, am na lu bëri loo xam ne dama koy làq ndax suñu secret la. Ndax dañoo jëm, dañuy bëre ak saay-saay. Saay-saay nag booy bëre moom da ngay am sa arme ba pare nëbb ko. Moo tax man la Modou Lo su bëggee raak ñu raag ak moom ba mu saf-sap. Bu bëggee ñu, bu fekkee dafa indi suukar, dañuy indi lem mu neex. Bu indee kaani, ñu indil ko poobar. Beneen bi am na kaani bu dijj bi, déedéet, am na beneen kaani bu ñuy wax kaani sadam. Defal ko ci bëgëj, defal ko ci suul, defal ko ci lingom.
Loolu Nar naa forox.
Mu saf sap, xam nga loolu day forox. Ba pare ñu diw ko ci bët yi nag, boole ci asib.
Mais est-ce que tey Modou mën ngeen koo diw ci bëtam? Ndax Modou Lo, kon niñ ko wax rek, instant bi moom.
Mais Fatma, Modou Lo neex naa bëreel, da nga koy cadré.
Mais li tax ñu ne bu dee ci xeex bi arrangé wul ki nga xam te mooy Siteu?
Bi rek Baboy.
Déedéet.
Ku ko gënoon a gaaw.
Foo ko jaar?
Waaw, ku ko gënoon a gaaw. Dama ko cadré ba nga xamante ni Baboy du mën lu dul jàpp man ma jàpp ko rek daan wala ma dóor ba sama xol sedd.
Ok, mais est-ce que tey Modou Lo bu dee xeex moo dominé, bu dee bëre ñoom Modou moo dàq lépp, loolu noo koy déggee?
C'est que Modou da lay juumloo. Day nandite boo xamante ni da lay juumloo. Modou da lay indil xeexu golo, ay njaabu golo la lay indil. Ruur génn dóor ñu génn comme ni mu doon def Gris Bordeaux. Waaye bii bu ko defee Siteu, xam nga 1 ba 26 lay tudd. 26 lañ koy gis.
Siteu mën naa yóbbu 26.
Modou Lo. Modou Lo laay waxal.
Waaw.
Heure booy nuuru ko génn. Bu la Siteu dóoree gauche, boo xefee 26 nga jëm.
Mais on dirait que ne ñoom dégg nañ waa Parcelles yi, ñoom ñu ne yéen pi yéen loxo kii gauche bi rek ngeen am.
Waaw, ñoom nag Ñoom nag bul fàtte ni ñun xam nañ seen point fort.
avantage.
Xam nga ñoom ñooy tudd suñu gauche bi. Kon suñu gauche bi am na solo ndax am na bëri ñu ko fi yan. Xam nga ku ci nekk na la Siteu daane bokkul nam daane sa morom.
Mais Modou neen bi mooy gën a yomb.
Di bu ko neexee guerre psychologique, xam nga nu ñuy wax guerre psychologique lay def. Modou Lo xam nañ ko.
Ah, no xamee.
Kuy bëreeg moom, man dama ko xam Modou Lo ba ma ko dalee seetaan du tey. Modou Lo seetaan naa ko sax mbapat.
Bu dee ci bëre.
Bu dee ci bëre.
Dàq bëre ñoom ñaar.
Modou Lo dàqut a bëre Siteu de.
Dàq bëre Siteu.
C'est parce que combat yi ñoo bokkul. Bul fàtte ni Siteu day màgg nii ci doole. Siteu presque ñi mu doon dajeel ñëpp, genn wàll gi yëpp ñoo ko ëppoon doole. Ñoom ay Zarko ba muy dajeeg Zarko sax, Zarko ko ëppoon doole.
Ok, mais instant bi moom Modou Lo ko dàq.
Instant bi Siteu dafa màgg ci doole. Boo xoolee combat mag Lac de Guiers bi, di nga xam ni Siteu mi ngi am performance te ñu bëri bàyyiwuñ ko xel. Combat bi ci lay def résultat bu ko àdduna yëpp du dul foogee.
Kon bu nekkee roi des arènes du la bett.
Du ma bett, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, du ma bett te Yàlla na sa gémmiñ am barke, Yàlla na ko Siteu nekk.
Siteu bu ko nekkee ngeen du la bett.
Du ma bett ndax xamul tax. Seede Yàlla curki cam borom kanja mën a maafe bonaata xam la ca dégg ba moom muy naan ba ca bag ba. Billahi Modou Lo.
Tamit Modou Lo, le roi des arènes, l'enfant chéri de Parcelles, tey Modou Lo tey fi mu toll tey, est-ce que tey Siteu mën na koo kii foo xamante ni tey du fa kii? Est-ce que Siteu mën na koo yóbbu foofu?
1 ba 26 laa leen di maa ngi leen di conseillé nag yéen waa Parcelle. 1 ba 26 yéen ñëpp su ngeen génnoon 2 heures ngeen dem ci stade bi, bu ngeen ñëwee du ngeen am fu ngeen toog.
Non, ñëpp xam nañ moom Siteu moom, franchement moom mobilisation moo ci toog.
Waaw, dégg naa nag ñu ne dañuy fanaani ne.
Yàgg nañoo fanaani.
Non, déet, ñi déet ñi waa Parcelle ne dañuy fanaani.
Waaw, yàgg nañoo fanaan.
Waa ndax déet bi nag Kang Fodé bi dafa dugg ci làmb ji de.
Kan mooy Kang Fodé?
Xaadim Ndiaye.
Te ñoom ay kagul la ñuy indi ànd ak Xaadim Gajaga, gars yi ñëw ay kagul la ñuy indi. Te Xaadim Gajaga moo koy indi.
Curki cam.
Ah.
Curki cam. Loolu kuy jàpp jàndoo faale jiit yooyu yëngaluñu sax. Barke Serigne Touba Mbacke.
Kagul.
Déggoo li ma la, nañ indi kagul mel ni waa GIGN. Nañ mel ni waa GIGN te duñ waa GIGN. Gis nga ñooñu ngi indi kabul. Pital rek boo leen ko taalaloon, boo xefee 26 nga leen di gis. Taalal pital yooyu naan tëf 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 tëf. Billahi ñu bàyyi.
Du ànd ak ragal daa am ñu ci ragal.
Non, Modou Lo moom gëree la, mais ñooñu nga wax ne ay kabul la ñuy.
Xaadim Gajaga ak ñoom.
Déet, Xaadim moom sama rakk la, sama xarit la.
Ah, ñan ñooy daw?
Mais ñeneen ñi nga xam ne ay kabul la ñuy indi.
Ay ñoom Ibulaay ak ñoom Papis.
Déet, ko ñooñu ñëpp nag duñ dóor duñ paas. Stade bi moom. Stade bi moom ñëpp a ko bokk. Ñoom rek moomuñu ko. Ni ñu amee droit contrôler ko, ñun it noonu la ñu amee droit contrôler ko. Te fii may wax ak yow nii, ñun ñu ngi commencé bàyyi xel stade
Kon yéen a ngi commencé dugg arène nationale di dugg.
Bi. Bien sûr. Mais Nit fu am soxla da nga fay dem.
Lamb ji ñëw.
Ah, ñoom combat bi niñ ko fonke, ñu ko raw lañ ko fonke. Ñoom buñ ko téye, dañ koo téye ba pare ñu bëgg koo foqat ñi ci ñoom.
Kon yéen a moom combat bi guddi ñu toll.
Ci kattanu Yàlla. Ñu ngi koy ñaan Yàlla nag, di ko ñaan Yàlla. Yàlla mi nga xam dara teewu ko, ñu gën a téye combat bi ndax xam nga Fatma.
Mais tonton Xaadim nag, tonton Xaadim, yow combat boo xam te dañuy des bar, yow nan ngeen mën a téewee combat bi instant bi dañ kat moo la dee.
Fatma, su ma lay wax doo ko gëm. Mais Yàlla nañu Yàlla may bakkan. Ndax wax mu jàll sax Yàlla la neex. Yàlla nañu Yàlla may fekk ak tal. Mais laay mi xam na li may wax. Siteu dafa jël décision, xam nga, kaay jàppale ma, kaay ma jàppale la, kaay ma jàppale la amul sens. Kaay jàppale ma, kaay ma yilif la neexul, kaay yilif ma moo neex. Te Siteu dafa joxe. Nit nag ku joxe cër nag wala ku def lu kenn deful, da nga koy defal lu kenn amut.
Kon combat bi da nga ciy taq rip.
Ripp laa ci taq.
Fi mu ne nii dama ko dugg ci combat bi fi mu ne nii.
Modou Lo bu ñëwee dugg si nag.
Man dama étudier Modou Lo ba nga xamante ni.
Da nga koy étudier.
Tey bu doon machine à calcul la, ma ne mokkal naa ko di xaar bis bi.
Mokkal nga Modou Lo. Koto xarit, VAR dina am de.
Waaw, VAR, man ragaluma VAR. Man ragaluma VAR te Yàlla may suturaal nag. Xam nga man gem bu heure ma bëggee yëngal làmb rek dama koy yëngal.
Kon yaa ngi bëgg a yëngal gem bi ni.
Te dama koy yëngal bu ñu demee ba ci kanam tuuti. Ba mois bi Yàlla may ñu fekke ba mu jeex. Nawet bi wàññeeku. Ma yëngal gem bi ci làmb ci, ma wax la ni sit ma yëngal la gem bi, yëngal boo xamante xam nga waxoon naa fi contre Reug Reug.
Ah, boobu moom xaj ngeen di woon tabaar.
Waaw, defal ndànk ba ma ko waxee.
Waaw.
Yàlla suturaal na ma.
Nan la la Yàlla suturaal?
Drapeau bi fu mu fanaan?
Waaye Sa Thiès lañ.
Ah déet, arbitre kenn la jox victoire ci jour lamb ji?
Ah.
Arbitre kenn la jox lamb victoire ci jour lamb ji?
Sa Thiès la.
Waaw, day dama ñu dugg ci loolu rek, kenn victoire fan lay safee? Du ci biir géew.
Ah mais tamit victoire Sa Thiès.
Mais tamit ñun lañ jox victoire ba pare, ñun lañ teggee ci kaw Sa Thiès. Ba pare jox ñu drapeau bi, ñu indi ko caaro yi, caaro yi gépp teeruñu. Kon tey bu fekkoon ni noonu Reug Reug def Sa Thiès, noonu la ko Sa Thiès def ci biir géew bi. Ñoom après sax jënd nañ seen i ay seen i booy ak ànd ak liiru jaan dof boobu, ñu génne seen i gàngoor ñu ak seen i géwal, ñu fental ma aw Xaadim Njaay xaj beeg yee lu leen waxal ma ko.
Moom xanaa moom.
Yaa ngi
nag tontu Xaadim, bu feex da ngay lekk xaj, bu feex da ngay naan ndox bi moom bu lax.
Bii xam nga c'est parce que lamb.
Modou Lo daane.
Xam nga lamb li ci non, du ma waxagum, du ma waxagum léegi. Xam nga lu tax? Auzu billaahi mina seytaani rajim. Bu Modou Lo daanee, Yàlla nañ ci Yàlla ump. Yàlla nañ ci Yàlla ump. Modou Lo defee di mu doon am, am na ko ba pare. Bii fi lay yem. Bii fi lay yem bu lamb ji amee, bii fi lay yem. Non, man maa la ko wax Xaadim, du caaxaan, ci kattanu Yàlla laa lay wax, ndax c'est parce que xam nga Siteu day jël si loo xamante ni dafa nekk, dafa sori ci xol bi, ñu gën ko bëgg ñun. Siteu mu ñëw cadré Modou Lo rek. Gën mu Siteu su Modou Lo di. Su arbitre ne për. Siteu pare nga, Modou Lo pare nga.
Waaw.
Ci ngay xam kan mooy Siteu yow.
Après arbitre sifflé na, Modou Lo féete à gauche. Siteu féete à droite. Acca combat baa ngi noonu, nga ne. Nga ne.
Waxaatal ni reporté, waatal ma wax la li ci.
Modou Lo féete à gauche, Siteu féete à droite, arbitre bi, waaw, arbitre sifflé na.
Modou Lo daanu na.
Ah, yomb na, Modou Lo kenn du ko daane.
Ah ba kon xam nga lu dóor mu daanu sax mën na ci am.
Dóor la.
Oui, c'est parce que Modou Lo boo ko dee xool yaa ko moom.
Siteu mën naa dóor Modou Lo mu daan.
Siteu bu nee jàkk Modou Lo, bu nee face ak Modou Lo, face à face. Xam nga Modou Lo tamit loo ko bañ bañ da ngay xam ni tamit c'est un ndaanaan. Mais bu ñu waxante dëgg nag, c'est un grand champion. Xam nga Modou Lo ku koy daan il faut nga def effort, mais xam nga tamit effort ci ko maîtriser day neexa, day neexe entendre mbër boo koy entendre day. Xam nga man bi may bëreeg Baboy, kenn joxuma kale, man maa xool Baboy ni muy bëree, ma xool ca na muy bëree, ma xool pied ba ma war a teg pour war ko mën a sonal, fatt côté boobu.
Kon da ngaa jàpp ni Modou Lo instant bi guddi yi ñu toll, da ngaa jàpp ni moom neex naa
gauche, côté droite, am na loo ci xamante boo ci fattee Modou Lo du la songu mukk.
Jàpp nga ni daa neex.
Du xeex ak yow mukk. Côté gauche, côté droite, boo ko fattee na nga ko war a fattee, Modou Lo du xeex ak yow, du bëre. Te mbër yi ko ci kii yëpp avant am na ak ñoom problème. Lac de Guiers ba muy bëree ak moom def na ko, mais combat boobu métti woon na ci Modou Lo trop. Après lañ ko jox par xam avertissement, xam lañ la daanee Lac de Guiers. Waaw, te boobu Lac de Guiers da ko fatt te xamul da koo fatt. Kon xam nga ni man li may gis ci li may xool ci ay li may du caagee ni bu nit ñi bëre damay dem rek làmb ja rek xool ambiance, damay analyser ba pare xool ñoom ñaar ku ci nekk say fay, ndax ëllëg mën nga dajeeg sama poulain. Te loolu la ñuy daj, moom ngi mel ni équipe buy football rek nga dem seetaani ko, adversaire bi dafa war a dem seetaani pour ëllëg ñu xool flanc yi nga xamante doxul, su boobaa ngeen jeu ba ëpp fa. Man entraîneur yooyu la, entraîneur bopp yooyu laa nga xam ni an mbër mu mës a déglu nag, ñi ma daan déglu nag bëriwul. Mën naa laa gunge nii te doo ma déglu. Moo waaw, déedéet, man ñi ma daan ñi ñu bëri nag fii ma wax la ko tey, dama ci daan gunge nii rek, mais daaw ñu ma déglu. Ba su ma waxee sama wax ñu jaar ne, mais lañ ci am bu ñu waxee dama naan la waxoon naa la ko.
Kon ñi la dégluwul yëpp ñu ngi ci ndox mi.
Waaw, dañuy nekk ci ndox mi, ndax man c'est parce que lu ma lay wax du sama intérêt, sa intérêt la yow. Maanaam bu bëri la folo ku daanu rus, mais su gàcc bëri la, mais ku daanu rus, lu gàcce gi bëri dinañ ci am, mais yaa ci ëppale yow mi nekkoon ci biir géew bi. Kon c'est entraîneur bu ñu la waxee dara da nga ci war a kii, bu ëllëgee am nga droit ne ah man kat conseiller laa bëree. Soo demee nag ba gisatool rek lañ la wax yow baaxul, xam nga am nga droit utiliser sam xel, wala boo demee ba ci biir bëre bi lañ la wax, bu fekkee ni wóor na ni lii boo ko defee am ndam, te fekk am na lu ñu la waxoon, def ko am ndam.
D'accord, léegi fi may jeexale ak yow muy Sa Thiès Tapha Tine, combat ba noo gisee?
Jaaduwul. Non, jaaduwul.
Jaaduwul.
Non, jaaduwul. Tapha Tine nag c'est un grand champion. Tapha Tine il est temps mu bëre ci combat royal yi. Ñu Tapha Tine, dama lay jox exemple bi champion yi bañee fii yëpp, Tapha Tine fi njëkk a génn maye sens bokk ci gala ak ay ñoo xamante ni bokkul ak ñoom catégorie. Waaw, te boobu mi ngi ci xam nga Nañu waxante dëgg, bu ñu nee la Tapha Tine Zoss bokk nañ, bëre nañ, da nga naan lii ndax yanu na maana.
Tapha Tine ak Sa Thiès.
Dañuy waxtaan rek, dama gis ni Tapha Tine toujours duñ ko bëgg a avancé loo mukk ci ay combat royal, ay gaam lañ koy indi, yeneen gaam yoo xamante ne Tapha Tine il est le meilleur. Xam nga, di nuyu suñu benn maire Kumba Balde, yaay Pokola, maa ngi koy nuyu, di ñaanal Pokola mu góorgóorlu te gën a xam fi muy teg tànkam, ndax champion boo bëggee dimbale sa waajur te sa waajur xolam sedd ci yow, góorgóorlul te bàyyi caaxaan te góorgóorlu. Sànq rek ñi ci waxtaan, am yoon boo xam boo ci tegoo rek Yàlla mën na laa dimbale, ndax say waajur kontaan nañ ci yow. Moo tax ma ne Tapha Tine, il faut que ñu xool ni Tapha Tine il est temps, mën na xaar sax diggante Siteu ak Modou Lo, ku ci pare mu dugg fa. Yaa ngi dégg? Mais Tapha Tine mënul daan Eumeu Sène barki dem boo Njaay. Yaa ngi dégg? Eumeu Sène, yaa ngi dégg, ñëw daan Sa Thiès, kii jóge ci magu Sa Thiès, ñu bokk boole ak Sa Thiès. Non, kër gu tas la.
Da nga jàpp ne la woon fa woon dafay
Non, mënul ñëwaat sax, ndax Tapha Tine c'est un grand champion, mën na daan ku ne. Mais mën na, mais Sa Thiès bi ñu ko joxee Franc dafa bañoon. Lu tax Franc Sa Thiès gën a baax position Sa Thiès, kii Ama Baldé gën a baax position Sa Thiès, dem na ko ji bëre ak Franc.
Mais Sa Thiès Mais Sa Thiès bëre nag Siteu mi nga xam te ne mooy bëre combat royal.
Kon da lay wóor ni
Daan ko, daan rëg-rëg, daan rëg-rëg. Xoolal palmarès su Sa Thiès, daan nees. Macha Allah, bëre ak Eumeu Sène, Eumeu Sène daan ko. Mais nag, quoi qu'on puisse dire que ni Sa Thiès ak lu mënti xew tamit, ñooñu dañ ko war a may chance, parce que tamit dafa def ay preuve.
Waaw, Sa Thiès Gris 2 du combat.
Lépp ay combat la.
Voilà.
Tamit dafa def ay preuve parce que dafa daan tamit doomu daangu, attention.
Ba pare benn benn défaite la am.
Moom laa lay wax, attention, ñoom ñëpp dañ leen a war a may chance.
Kon nga xam ni làmb ji buñ yàllax rek ni Sa Thiès, maanaam Tapha Tine daf ko ragalu. Tapha Tine fi mu toll nii amul lu muy ragal ci làmb, egg na fi mu war a egg ba pare. Mais c'est-à-dire làmb ji day toll foo xamante ni calcul la. Xam nga, day toll foo xamante ni calcul la. Mais fekkoon ni làmb ji ñun bi ñuy bëre amuloon kii, amuloon kaa, amuloon kaa, ñun ñëpp, ñun Zallo Babo, ñun ñëpp dañ doon bëree fii ay suñuy grand ak suñuy morom ak yëpp lañ doon boole di bëre. Mais lamb ji nag léegi moo bëri calcul, te lamb ji léegi nag daa bëri ay promoteurs yoo xamante ni dañoo kolewu ci ay mbër, ba tax na loo ciy jël rek na leer, loo ciy dugg na leer nañ. Promoteurs yi fii dañ lay tëgg ba pare xon la ba nga yàqu, blouson yeeg yëpp yi ngay sol ñu def ko gàllaaj, sang ko ba pare, weer ko ba mu wow, paqueté ko jox la.
Am na fi.
Ngeen sol.
Tonton Xaadim, li nga wax garaaw na de.
Waaye déggoo ma wax yow, blouson yi ñu lay jox, buñ la ko waree jox vendredi, jeudi lañ koy sangat ba mu tooy, weer ko ba mu wow, ñu paase ko ba mu ne buy. Nga yaakaar ni ci usine ba la jóge, fekk dañ koo sangata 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 sangat ba mu wow koŋ, ñu jox la na la sol. Loo tegu ci, loo sotti ci say saafara am ndox lay doon.
Kon am na ñu bari ñu daan promoteur yi leen daan.
Ah, promoteur yi di genn wàll gi ci bëri ni ñu daanu promoteur yi leen la. Moo tax mbër mu ciy jël avance, xoolal bu baax, àndal ak say mbokk.
Ak mbër bu ci jël blouson.
Waaw, nga xool bu baax nga jël mbër mu ci jël blouson yi lu nekk lamb di dal lamb ji, c'est-à-dire am na lu bëri loo xamante ni wax dëgg Yàlla ñun bi ñuy bëree suñu lamb neexoon na, ndax bi ñu fekkee ñoom Gaston, ñoom suñ Modou Niang, cancer googu dañuy tëgg ba pare neutre quoi, nga dem rayante ji nag yow mbër mi quoi. Mais léegi da ngay gis promoteurs yi sax ñooy agent yu bëri, xam nga. Kon lamb ji c'est parce que loolu li convénient bi ma ci gis rek, Fatma Dia, loolu la quoi.
Mais ban association nga bokk ba tey? Waxagoo ban association. Am na association boo bokkoon ba tey, association boobu?
Association lan?
Bi nga bokkoon yow. Mos ngaa bokk association?
Waaw, les lutteurs en activité boobu nga xam mooy bi ma bokkoon, mooy boo sawee ñu jëw la.
Te la doon jëw?
Association boobu, buñ toogee nii di réunion, bul sawi de.
Boobu yaa ngi ñan la woon?
Da booy sawi ñu la ay, booy sawee sa der yàqu, la ilaha.
Léegi ku safoon tuur ndox la?
Ku sawoon tuur ndox koy da nga koy muutuwaale. Waaw, man de su ma daan dem ngan dem gurtu laa yóbbu, su ma safee ndaw soow rek wàcc sama garam bu tuur.
Da ngay bañ ko la jëw.
De boo dem ñuy jëw.
Daa am ku ci mosoon dem ñu jëw.
Waaw, ña fan ma jeex lamb li ma ci xam moo tax lamb. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Association yaa ngi ñan la woon?
Ñun ñëpp association ponkal yi ngay gis ñii ci lamb ji nii. Ñii ñoom ñëpp a ngi ci woon.
Mais nan lañ la ñuy jëwee?
Yàq sa der.
Ok.
Yàq.
Bu dee Xaadim moo nekk trésorier bi, ñu naan Xaadim mi.
Man porte parole laa woon.
Waaw.
Xam nga, am trésorier. Mais gis nga di wax ni àdduna man kenn mënu ma waxloo ci ay détails, ndax ñoom ñoo ñëpp amul lu nit mën a wax ci man.
Mais da ngeen doon toog, kenn bëgg a dem tuur ndox bu demee.
Waaw, déedéet, da ngay gis nit ku saw ñu ne ñu wokkante. Ki Sëñ Tuubaa Mbàkke, gis nga kii Moo dàqu duul ci Sénégal kii bi wax waxal la ci moom, wax ci moom loo xamante ni man sax xaw ma ko woon. Am na benn grand boo xam suñu grand la quoi, dañu mës a dem këram boobu di def échange nii, dem këram fekk ko këram mu toog. Grand bi jékki di am kayit gu mu jëlee rek, daa illa ma ni cey ay waay, boobu Alioune Sarr a ngi fi quoi, di wax ni ñun.
Yow da ngaa safoon tuur ndox, mais da ngaa jàpp ne soo demee ñu jëw.
Man dem non, damaa toog ba tàyyi nit di tuuri ndox wala nit dugg ci toilette bi ñu yàq deram. Ñoom wax naa leen ko sax. Nee Sama gurtu laa jël dajji ko.
ba nga safee tuur ndox yow noo def? Pour bañ ñu jëw.
Waaw, kii ko bare teg noonu jàpp sama jàmm.
Léegi nga tuddee woon ko association ci.
Association jëw, ku dàq jëw sa morom nga ni ki yàqante la woon rek, dañ doon yàqante ànd. Moo tax ma ne làmb ji ñun buñ bëggante woon, ñu jàppalante, suturalante, day neex. Fatma, dañ waxante dëgg ndax àdduna amul solo, dañ war a def affaire de gentleman. Xam nga ñun gis nga Fatma fii nga ma daan fekk ndax mbedd mi ñëpp yi romb doo jëw. Xam nga gis nga xale yaa ngi nii, gis nga leen boobu léegi ñu ngi toog. Man noonu laa mel ci koñ bi. Xam nga ñii ñëpp xam Baye Bamba ak Rasoul, les amis de Baye Bamba ak Rasoul, di sant Yàlla, di ko ñaanal kooku. Xam nga kooku di ko ñaanal.
Yow mënoo wax si moom.
Ke coxeur la, mooy coxeuru gam, moo yor gam bi, mooy suñu waaw.
Yow mënoo wax ci Bamba ak Rasoul, Baye Bamba ak Rasoul.
Waaw.
Wax lan ngay tàggatoo rek.
Xam nga Baye Bamba ak Rasoul, Fatma, non kooku yàlla na ma ko yàlla fayal.
Tàggatoo bala nga fee génne xew.
Waaw, xam nga lu tax dañuy préparer benn manifestation fii, ay affaire de simb la ak ndaw rabin, naa la ci invité sax. Samedi bii sax lañ ko bëggoon a def. Waaw, mais yow mën naa seede ci yow ni nit ku baax nga yow. Waaw, di nuyu Sana Camara, xam nga, di nuyu Mo Ndiaye directeur, di nuyu Adama, xam nga, di nuyu sama xarit yu baax yëpp, xam nga, ñi nga xamante tudduma seen tur ak ñoom ñëpp, maa ngi leen nuyu, di nuyu Laay Ndiaye, di nuyu Laay Pythagore, di nuyu Baye Bamba ak Rasoul ak soxnaam yi, di nuyu Bamba ak Rasoul ak jumeaux yi, ndax kooku sama xarit la, sama kilifa la, sama partenaire la, ndax yàlla moo ma boole ak moom. Te ya boole bi ñu yàlla boole du hasard, ndax li tax du hasard, tey lu ma ko def rek sama bopp laa ko def, ndax yaayam ak sama yaay la woon. Tey ñoom ñaar ñu jiitu bañu fi ñun ñaar, kon na yaayam toppe woon ci yaayam rek, noonu laay toppe sama ginnaaw frère boobu, jàppale ko, accompagner ko, di ñaan réew mi nag yàlla na fi yàlla def jàmm.
Mais du nuyu waale ki nga xamante ni daf lay sopp di la bëggee, muy sëñ Xaadim def gis. Kooku combat Tapha Tine Balla Gaye, moom moo ma njëkk a woo ne ma Balla Gaye day daan Tapha Tine. Ma waxaat jëm kaw, mu ne ma Balla Gaye day daan. Mu nekk koo xamante ne yow it da lay bëggee bu baax a baax. Mu nekk koo xamante ne xalimaam du laal suuf dëkk depuis Touba. Instant yi may wax sax, instant bi daa voyagé. Muy sëñ Xaadim def gis, nekk koo xamante ne incha allah dinaa leen mettre en relation, nit ku baax.
Waaw, kooku suñu turandoo la. Sëñ Xaadim def gis. Waaw, dégg naa turam, mais yàlla def na miinante wuñ noonu. Waaye nag dégg naa ku mu defal nga gis. Kookoy sëñ Xaadim le king. Da ngay tudd sëñ Xaadim def gis ba pare le king.
International.
International bi.
Moom la gars yi di
Waaw, moom la gars yi di wër kooku moom.
Dama leen di mettre.
Waaw, dañ koy Waaw, dégg naa turam nag.
Xam naa ne dégg nga turam. Ñëpp a xam turam.
Waaw, xam nga dégg naa turam. Mais di ko ñaanal tamit yàlla na xam-xam bi yokk, ndax àdduna moom ñu mel noonu dañ leen di soxla ci réew, ndax jafe-jafe yi bëri na, soxla yi bëri na, te réew mi yàqu na.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop tooy tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soomi, Diop 2 le phénomène. Hey Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production.